Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yéen suñu mbokk internet, rawatina yéen ñuy suivre seen Mouhaïbou TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen jaajëfalaat ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Mouhaïbou TV. Tey nag ñu ngi fii ci màggalu Daaru Xuddoos bi nga xam ne tey ñu ngi koy amal fii ci Touba, atum mu nekk ci atum 1443, nekk ci atum 2021 fii ci Touba. Ku daal di ànd ak waa kër sëñ Cheikh Diaw Mansour fii ci Touba, ñu daal di xool naka la ñuy amalee màggal gi ak naka la ñuy taxawalee bés bu màgg fii ci Daaru Xuddoos. Ñu ànd ak suñuy programme fii ci Mouhaïbou TV.
Mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
Yéen suñu mbokk internet, kon ni leen ko waxee woon ba tey, ñu ngi fii ci Touba di amal li nga xam ne moo di màggalu Daaru Xuddoos gi. Waaye ci kaw loolu dañoo taxaw benn kilifa mu war ñoo wax li nga xam ne tey ji la ma waraloon sababu màggal gi ak la ma waraloon teewaayam fii si bés bi. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jaajëfalaat, di la laaj tur bi nan la?
Sëñ Amadou Diaw Mansour.
Sëñ Amadou Diaw Mansour, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, waaye tamit di la tubalaat bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël sa kanam. Ñu bëggoon a xam tey ji la ma waraloon sababu màggal Daaru Xuddoos bi nga xam ne yéen a ngi koy teewee fii ci bés bi.
Asalaam, jërëjëf soxna si, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant bu baax Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne mooy borom barab bi, sant Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu, di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour sunu borom dolli ko yàggal sunu kanam, di nuyu mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi teewlu sunu kàddu ak fu ñu mën di nekk ci Sénégal ak bitim réew. Di nuyu waa Mouhaïbou TV, di leen sant bu baax seenu taxawaay. Màggal gi màggalu Cheikh Ahmadou Bamba la Xaadim Rasoul, mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ñibbisee woon Touba, muy bis ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha jëlee njaareem andi ko Touba ci ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ndigalu Cheikhul Khadim, ndax bis la boo xam ne bi Yàlla dogalee sunu borom def la ko gënal ci sëriñ bi, sëriñ bi ne bis bi mooy bi ko gënal ci lépp lu mu mën di am, muy bis bi mu taseeg sunu borom, moom mooy bisu màggalub Daaru Xuddoos di mesimaal gu njëkk gi, ci la sëriñ Touba ñibbisee woon Touba dëkkaale ak boromam.
Macha Allah, sëñ bi, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa leer na te mat na, matale na. Waaye ñu gis na fii taxawaay bi yànj na lool, mbooloo mi bari na lool. Ana tey ji ñaata at a ngi nii ngeen koy taxawal ak lan ak lan ngeen di def ci bés bi?
Waaw, taxawaay bi dafay mel ne ca njëlbéen ga ba ko Cheikh Mahamadou Moustapha santaane, te ba mu koy santaane Baye Sëñ Diaw Mansour sunu waajur bokkoon ca ña nga xam ne ñoom la ko doon sant. Looloo waral kër gi demee nii, ndax sëriñ bi moom ci ndigal lay dox, minal xadimi ilal xadimi rek, léppam da koy tënk ci ndigalu sëriñ bi. Waaye bi Cheikh Moustapha jotee ndigal ci sëriñ Touba Cheikhul Khadim, waxtu wa ko sëriñ bi joxoon jot ngir mu war a woote bisu màggal gi, ba mu wootee suñu waajur Baye Sëñ Diaw Mansour daa bokk ca ña nga xam ne ñoom la Cheikh Mamadou Moustapha doon waxal. Booba ba léegi it kër gi dafa am pas-pasu waxtu bis bi dikkee, fépp fu taalibe nekk, képp ko yaakaar Cheikh Mansour Diaw, loo mënoon di jàpp da nga ko bàyyi ngir ñëw ci bis bi, comme ni ko sëriñ bi santaane ne waa ahlu badrin dañuy màggal si. Wax na it ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim ba muy dem ci géej ga, ànd ak ñoom ba muy dem Gabon doon ko wétali, muy malaaka yërmande yi dañuy màggal si. Cheikh Moustapha wax ne ñooñee ku jonjoog ñoom ci màggal gi suñ borom jéggal la say bàkkaar. Wax ne màggal gi ndigal li mooy yendoo koo def di jàngu alxuraan, waaye fanaane koo def ci njàngu alxuraan ak xasida ngir màggalal Serigne Touba. La mu ci daale nag bëri na lool, waaye li ci ëpp solo mooy njàngum alxuraan ak xasida ak fàttali Seexul Xadim ci may yi ko suñ borom may. Loolu mooy moo tax Baye Sëñ Diaw Mansour joxe woon ndigal fu ab taalibeem nekk, te bu màggal gi jotee nga mën a bàyyi la nga jàppoon ñëw nga def ko, ngir nee na xamul yitte ju doomu aadama war a am ju ëpp doole màggal si bis bi. Moo tax am nañ pas-pasu fu taalibe nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew, képp ku ko man rek da nga ko def màggal si ànd comme ni nga ko gisee nii, ñay jàng alxuraan ña ngay séddale kaamil ya, di séddale durus bi, ña nga xamante ni ne ñoo nekk ci xasida yi ña nga ca, ña nekk ca waañ wa ña nga ca, kenn ku ci nekk yaa nga ca la nga xam ne moom lañ la teg ngir nga def ko.
Macha Allah, waaye ñu gis ne tey jii mbooloo mi ñu fi daje bari na lool. Ñu bëggoon xam waa internet bi nga leeral leen ndax fii ñu fi teew ay taalibe lañu wala daayira la wala ay soppe lañ.
Waaw, fii nag moom kër Baye Sëñ Diaw Mansour ay taalibe rek ñoo fi teew. Maanaam koo fi gis muy daago, sëriñ bi la gëm, moom la yaakaar, moom la doyloo. Ndigalu sëriñ bi lay déglu, moom lay xaar. Waxtu wu sëriñ bi yëkkatee kàddoom, kenn ku ne la nga jàppoon da nga koy bàyyi ñëw màggal si ba sëriñ bi ñaan, ñu soog a yeew ko dellu ko ci yitte yi. Xëy na nag mbooloo moo gis du ñàkk ay soppe, ndax lu baax ñëpp ko bëgg. Almar'u ma'a man ahabba la yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Kenn ku ne li nga sopp mooy doon sa wétal ëllëg. Ba tax na taaliba yi am nañ pas-pasu fañ dëkk. Kenn ku ne fa nga dëkk am nga fa ay xarit, ay dëkkandoo yoo xam ne sopp nañ kër gi, nawloo ko ngir doxeenu lislaam bi muy dox di ko diine, ngir doxeenu bëgg sëñ Tuubaa ak doyloo ko ak jëfee ndigal. Ba tax na bari na ci ñoo xam ne dañuy indaale seen i dëkkandoo ak seen i xarit ngir barab ba ni nga ko gisee barabu taraanga la, barabu barke la, barabu ñaanukaay la, barabu faj aajo la. Mboolem ku fi teew rek da ngay rafet njort ci sa bopp ne loo fi ñaan suñ borom dana la ko defal.
Macha Allah, ñu gis ne tamit kër gi kër kilifa la waaye këru daara. Ah, tey ji loo ñu mën a wax si kër gi, loo xam ne tey ji dina doon loo xam ne képp ku ko dégg rek dina am xemmemteef ñëw teew ci biir kër gi?
Waaw, njëlbeen gi mooy kër gi kër Cheikh Mouhamadou Moustapha la, kër Serigne Touba la. Kër gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moo ko rëddaloon sama baay, Baye Sëñ Diaw Mansour. Booba kër gi nga xam ne moom la Cheikh Mansour Diaw njëkk am ci Touba, fee ñuy wax ay nu rahmati fa la nekkoon. Ba nga ba bañ demee ba koy taxawal ci ndigalu Seexul Xadim la ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma jox ndigal ngir mu dëkk ci kër gi. Kër gi nag kërug ñaanukaay la, kërug xéewal la, kër la goo xam ne Serigne Mbacke Soxna Lo Mohamed waxoon na ne képp ku fi dugg suñ borom jéggal la say bàkkaar, képp ku fi dugg suñ borom defal la yërmande. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw di dibb ci suuf si di yóbbu ngir jariñoo seen i doom jariñoo. Am ñoo xamante dañuy ñëw toog ñaan liñ soxla. Lépp lu waay yittewoo ci ak dundam, bu duggee ci biir barab bii bu ko ñaanee suñ borom dana ko saafaraal. Ba ci sax li nga xam ne day dal doomu aadama ci ay cëram, lu mel ne bopp bi metti ak yeneen yi nga xam ne mooy la ca ànd ci doomu aadama, li koy metti rek, Yàlla dogal na bu duggee ci kër gi, bu toogee ci barab bii, bu ko ñaanee suñ borom dana ko saafaraal loola. Bu ko Yàlla dimbalee nag mu fekk fi ci njabanuk sëriñ bi kenn, loola moom mooy gën a gaaw, ndax bu ko taflee la aw loram rek suñ borom saafara loola. Kërug barke la, kër gu ñu sàkkoo ngërëm la, waaye kër gu ñu sàkkoo ñaan la. Kër gi la goo xam ne it ndigal dong la ñuy xaar. Ndigal, waxtu wu sëriñ bi joxee ndigal, kenn moomutu sa bopp, dañuy nekk ca ndigal la ba jot jërëjëf. Bu sëñ bi nee jërëjëf it, dañuy delluwaat ci barab bi, dellu ca tool yi, day xaar ndigal rek, incha Allahu taala.
Macha Allah, kon ñu santaale ci sëñ Tuubaa ba wet ci teew giñ fi teew. Ñu la doon laaj ana yan kàddu ngay dénk tey ndongo yi nga xam ne ñoo ngi ci àdduna, rawatina yoonu murit?
Waaw, li may dénkaane mooy ginnaaw nun ay taalibey Sëriñ Touba lañ, lanu war a yittewoo mooy xam ne ab jullit li ko war muy jaamu Yàlla, rawatina taalibe Sëriñ Touba. Fexe ba li suñ borom digal ab jullit ñu teg suñ tànk, ndax ca la sëriñ ba nekkoon. Li taalibe war a seq ak moroomam it ñu gar ci suñ tànk tubay ba di ko jëfe. Kenn ku ci nekk li nga gis sa bopp ba yéene ko sa bopp, boo xoolee sa morom nga yéene ko ko. Te képp ku nekk boo gisee sa morom lu koy gàllankoor, boo ko xamee nga dox digganteem ak loola. Kenn ku ci nekk boo gisee sa morom lu koy jariñ te mu leer leen mën nga ko, nga bañ ko cee xaar, def ko te Yàlla tax ak Serigne Touba. Ab taalibe daa war a di jariñ moromam ngir mu jariñ boppam. Te kenn ku ci nekk nga jël sam nopp jox ko sëriñ bi te di ko xaar ci sa bopp. Bu sëriñ bi diglee nga fàtte sa yitte bopp, dem ci ndigalu sëriñ ba. Bala ngaa dellusiwaat ci sa bopp, sëriñ bi dana la ca wóotu. Loolu laay dénkaane, ndax ca loola la ñu nekk ñun. Ñun sëriñ bi la ñuy xaar suñu bopp, tàgguwuñu ak moom benn yoon. Li Seexul Xadim wax ne maa ngi ci jibay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ fas yéenee nekk ci jibay sëriñ bi, duñu tàggoog moom benn yoon. Incha Allah lu mu bëgg ca la ñuy nekk, lu mu bëggul duñu ci gis.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, kàddu yi rafet na lool. Bu ko defee dañuy ànd ak suñu caméraman topp li nga xam ne tey ji moo di bés bi fii ci Daaru Xuddoos. Ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax.
Yam na xadiimal Moustapha, yow mii ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa. Daane nga mbëri soog a dem, sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko, sa jikko nag kenn du ko am.